Rafet na wala nangam baax na, yooyu yëpp am na ñoo xam ne dañu am problème boobu, dañ ko rëyee def.
Waaw, Adja Alima, maa ngi nuyu yaa Seyda. Neex a fekk Njaasaan.
Dëgg la de.
Soo ko fekkee Njaasaan, doo tumuranke, doo xiif, doo mar.
Kon colonel bi dëgg la.
Te booy dem mu gunge la, teral la. Yal na Yàlla guddal fanam.
Allahumma amiin.
Loolu di ko wér. Adja Alima, ñun ñi nga xam ni ñoo bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, war nañoo apprécier.
Ndax?
Ñun góor ñi. Xamal tax?
Ndax?
Ku gën a kawe yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Weesoo suñu borom amul.
Daana apprécier ci biir ak ci biti.
Dëgg la.
Di la dëbbale, di la xolle, di la tànnal ceeb.
Ay fii bu la sa jëkkër dëbbalee bañ ne la danga koo liggéey.
Waaye dama ni.
Yàlla jàpp nga ko.
Lu gaa yi kenn ñemeetu ko ci. Képp koo xam ne kii ni dëbb nga roof, wala nga defar bëgg ba ñu fekk la fa, am nga problème boo xam ni àddina ak àllaaxira dootoo ko fàtte. Man nag damay defar bëggaj ba léegi.
Yaa ngi riij bëggaj ba.
Waaw, man sama bëggaju bopp la cay saf ak ya cay xew maa ko xam. Waaw, loolu waaw, maa koy defar sama bopp. Parce que nag nit ki aussi yaay xam sa saf-saf fan la war a toll.
Cafka gi nga bëgg.
Waaw, caf gi ma bëgg. Bëgguma mu ëpp, bëgguma mu yées. Moo tax léeg-léeg xale rom ma, man la ma xool këll bi. Nga jox ma, ma riijal sama bopp. Mbooja nag li mu wax dafa am solo. Xam nga rëy baaxul.
Déedéet.
Waaye dafa am góor ñu rëy. Du géwël rek mooy apprécier. Te man toog naa kilifa gu mag a mag këram. Ñu togg mbaxalu póoj paaj.
Benn.
Waaw, mu tooy boo xam ni mbaxalu yàppu xar la, am ay laxas. Bi nu añee ba noppi, kilifa gu mag la ci réew mi. Mu ne: "Ah, soxna si, sa mbaxal mi neex na. Mbaxal mi tooy na, neex na."
Mbaxal mi tooy na, neex.
Kii daal moo baax ci ku dox ba sonn.
Dëgg la.
Xam nga loolu, kilifa gu day noonu wax loolu soxnaam, wax dëgg Yàlla, boo ëllëgee di nga jéem lu raw loolu.
Dëgg la.
Damay wax ni yàq baaxul. Kenn neewul jigéen ñi at mu jot du ngeen renouveler seeni vaisselle, mais na ngeen wut seen commode, li mag ñi daan wax.
Commode.
Waaw, commode. Commode la mag ñi daan wax. Commode bu rafet boo xam ni bu koor gi paasee nga jël vaisselle yu rafet yi, yu rafet nga dugal ko ci. Génne yeneen nag yoo xam ni pour borom kër gi la. Bu déwénee nga jënd yeneen dolli ci. Waaye léeg-léeg nag nga dugg ci kër goo xam ni ku jigéen ka dafa xayadi. Dafa xayadi. Loolu xayadi mooy jënd ay napp yu am maanaa, kaas yu rafet, kuddu yu rafet. Ñu ne tey la korité, ca ëllëg sa nga ñëw di football kuddu yi.
Maanaam pare nga ci yow.
Dajee xale yi ñu koy njambaane. Ñu jël kaa kuddu yi di ci njambaan. Wala nga dajee xale yi ñu woddoo napp ya. Bu dee xëri géwél, këri géwél yi, léeg-léeg nga gis ku musóoroo napp yi. Yooyu dafa mat a bàyyi xel. Kon damay wax góor ñi ni leen, bu nit defee lu baax, ne ko jërëjëf. Boo ñëwee fekk Mboojo togg ceeb bu am maanaa, def ci jën yu baax, defar ba mu am maanaa, yow xam nga ni wóor na la ni 5000 bi nga joxe,
lii ëpp na 1000.
Taxul nga am ceeb bu mel nii.
Jërëjëf Guèye.
Kon boo ca añee ba suur, mu jox la kaasu njar nga naan, ah, médecin baa ngi fi de.
Bintu Kan.
Ah, tuuti na.
Waaw, Bintu Kan xanaa.
Mais Bintu dinaa la laaj, am na lu ma la bëgg a laaj ci kanam tuuti.
Ceebu jën geeg ñulug gi.
Ndax lekk ceebu jën bu am maanaa digale ko kaasu ndox bu sedd, ndax wóor na?
Wóorul.
Ah, bisimilah, jàmm.
Day way si biir bi.
Ay, lii ba jàmm la waay.
Jërëjëf Guèye. Yaa Seyda, dégg nga débat bi, defar beeg apprécier bi, bii ci góor ñi, bii ci jigéen ñi.
Waaw, man damay wax ni en général am na góor yoo xam ne comme niñ ko waxee noonu lañ koy defee, mais tam xam góor bi ngay sëyal tam baax na trop. Góor ñi ñëpp yamuñu. Am na ñoo xam duñu apprécier de, duñu wax neex na, duñu wax rafet na, mais dañ koy jëf. Am na góor yoo xam duñu wax Waaw, dañ ko maanaam liñ la nar a toog naan rafet na ak neex na, dañ koy jëf ngay gis.
Jëf bi mooy lan?
Man gis naa góor yoo xam par exemple ñoom nii comme ay fête bu amee ni góor ñëwee naan jabaram dama laa bëgg jox la ay cadeau yoom, duñ ko def. Dañuy, et pourtant seen biiru xol dañuy kontaan.
Mais duñu wax. Man xam naa ci loolu dara, duñu wax. Même bu dee fleur la, dañ koy indi tegal la ko ci sa bopp lal fi ngay tëdd. Soo ñëwee nga gis ko.
Yaa seetaa wax ji xorom la ci de.
Ah.
Wax ji xorom la ci de.
Waa moom laa, nit ñi bokkuñu. Am na góor yoo xam mën nañoo wax. Mais am na ñoo xam soxoruñu de. Soxoruñu, mais mënuñu ko. Ñoom ci ay acte la ñuy def nga xam ne ñuy kontaan nañu. Kooku nag soo dee xaar mu wax, après yow du ngeen déggoo, da ngay jàpp ne sax dafa soxor. Fekk soxorute, mais mënul dafa am.
Mënewul wax.
Mënul wax jigéen. Non, sa musóor gi rafet na wala sa togg gi rafet na, bonul de, mais mënu ko.
Man day garaawul ma ko man.
Am na góor yu mel noonu. Am na ñoo xam nag contrairement danoo soxor.
Moo leen koy teree wax.
Surtout bu nekkee sax yow yaay jël sa xaalis jënd matériel yi, dressé, defar ba mu baax. Am na koo xam ne table à manger moom la jabar ji jënd tegal ko, dressel ko ba mu rafet, mu ñëw ni ko lalal ma ci suuf.
Ah.
Waaw, te ndaw si moo génne xaalisam.
Te madame moo dem jëndi table à manger.
Wallaay, moo jënd lépp, dressé, defar ba mu rafet. Premier jour weeru koor, mais bi mu ñëwee dafa changé kanam gi, ni ko man du ma lekkee ci kaw, lalal ma ci suuf.
Mais loolu du ñàkk mën a wax, loolu soxor
Kooku soxor la, kooku soxor la.
Loolu soxor ba soxore sa bopp nag.
Kooku soxor la. Mais góor ñëpp yemuñu. Am na ñoo xam ne duñu mer, dañuy kontaan, mais mënuñu wax jigéen lii rafet na, lii baax na. Et pourtant dañuy kontaan, ay nit yu baax la ñuy nekk. Baax na rek jigéen nga xam góor bi nga seqal kan la. Boo amee benn sàmba boo xam ni moom ci biir lay béggee, di lay may xaalis te doo ko laaj, di la jox or te doo ko laaj, di la jox oto te doo ko laaj. Kooku boo dee xaar mu ñëw di la foo nag, di bëreeg yow ak naan la rafet naa, neex na, boo ko ci dee xaar seen diggante du neex. Moo tax baax na jigéen di xam ki mu ko seqal.
Du ñëppay Ñëpp a yem de.
Mooy kan?
Même restaurant yi du jigéen ñëpp koy dund.
Lan ci?
Restaurant yi.
Waaw.
Xëy ànd ak sa borom kër dem restaurant. Man sama fa yóbbuwoon ma réer fa.
Bu yaa ngi wax lu neex.
Man jéegu kër laa, du ma jéegu restaurant.
Ah, yow dooy dem resto.
Yooyu yitteelu ma man. Mosuma cee sonal góor, yóbbu ma ma reer jeeg, yóbbu ma ma añi jeeg.
Neex na nag. Neex na de.
C'est que ku nekk dafa am comportement boo xamante ni.
Xadi colonel de, xale yi ne loolu ci la bokk.
Dafa neex, waaw, neex na de.
Mais ak ñi koy dund.
Jeanne nga ni.
Léeg-léeg nga génn.
Mi ngi mel ni Saint-Valentin Mi ngi mel ni Saint-Valentin rek, am na ñu koy dund, am ñoo xamante ni duñ ko dund.
Waaw, baax na ci, baax na ci.
Mais li yaasee daa wax léegi dama koy dëggal. Dafa am góor ñoo xam ne en personne, yow mii seen jabar, yow yaa leen war a xam sa jëkkër li mu mën ak sa jëkkër li mu mënul. Jabar ji tamit nga xool kan yow ban genre nga. Mais ku ci nekk soo xoolee jëkkër bi la Yàlla jox, borom kër bi la Yàlla jox, nga xam ni mu méngool, nga fekk si ko ci, day yomb.
Mais Mbodja, xam nga tax d'accord ma? C'est-à-dire ñaar ñi ànd, kenn ku ne da ngay compléter sa morom. Yow ku góor ki war ngaa mën a xool sa soxna effort yi muy def, nga jéem a changer sa yenn habitude. Yow ku jigéen ki, ci sa melokaanu borom kër war ngaa mën a changer sa yenn habitude. Mais ñun ñaar ñu fekkante. Mais bu fekkee yow ku góor ki da ngay rester fi nga rester rek, doo apprécier. Man maa lay fekk si chaque jour. War nga mën a changer yoo xam ne sama soxna si mi ngi góorgóorlu.
Góor day Góor day mottali jigéen, mais jigéen day defar góor.
Yenn saa yi naa wax merci.
Góor moom day ñëw mottali la, mais jigéen moom day defar góor. Man nag defar góor gi ngay defar góor mooy fekk góor ci niveau bii nga yëkkati ko ba ci kaw. Dafa am comportement yoo xam ne aliment soo ko dundee ak sa borom kër da ngay noppaleeku, ndax góor gu tàng ak góor gu weex du ñu benn.
Déedéet.
Te pourtant am na góor ñoo xam dañoo tàng jër, moo ñoo gën a neex a sëyal nag.
Noonu la ñu baaxee.
Ñu tàng ñi.
Barke Sëriñ Bamba.
Noonu la ñuy baaxee.
Ñoo gën a neex a sëyal parce que moo góor guy jaay daara yam.
Seen dara du manqué.
Dañuy def. Mais doo leen yàpp.
Dëgg la de.
Mais ki nga xam loo ko teg mu tegoo ko, doom joo juróom moom boo moytu dara du ca baax.
Dëgg la de.
Ndax day nemmere ba mu ëpp, ba li nga war ci moom doo ko def.
Dóor ci taabal bi baax
Boo góor gi nga xam boo ne xee mu ne ah waaja nga fagalu sa noppi di naaw, sa karaw bopp di say, kooku looy def ak moom da nga koy xam.
Dëgg la.
Te da nga koy jox ak xam-xam ni sa borom kër la, nga sëyal ko lu rëy. Góor gu tàng jër moo gën a neex a am doom ju baax góor gu lewet.
Waaw, loolu baa du tax góor ñëpp tàng.
Eh eh.
Bu leen tàngal ñi tàng.
Non, du ñu tàng, mais tàng gi mooy ku ci nekk ak ni la Yàlla bor. Góor gu tàng weex mooy ki am li muy bañ, mais këram doo ko ci defal ñaar dërëm, mais da ngay réglé.
Boo jóg góor mënta bari le ba ñaar dërëmu jigéen bañ a dugg ci kër gi.
An kay dina ca dugg, mais ki gàddu nag, jigéen ñi gàddu nag ak ñay yokk, am na góor ñoo xam ne xorom doo leen ko jëndee seen kër. Mi ngi ci couple yi, mais ñoom it li ñu bëgg da nga koy mel. Ka lay réglé nag ba tax nga bàyyi ko xel ba di ko jaamu ba mu mën am doom ju baax, moo gën a yomb liggéeyal ki nga xam ne dafa mel ni ndox, loo def mu ne baax na, da ngay dem ba dootoo xamante la war lu ne nga koy teg. Looloo lay sànq ëllëg.
Mais parfois nga am jëkkër ju tàng ba pare am ay doom yu bon ah.
Non.
Am na de.
Non.
Si.
Non, daa fekk xamoo fa nga koy jaar.
Non, xam nga lu tax da ngay muñ muñu ñàkk pexe en général.
Non, yaa Seyda.